Li Njaareem moom Fatou Diané moom la ñuy wax muy leer.
Ñëpp teg nañ seen bët. Ku soxorul rek xam na Fatou Diané li muy def ci Njaareem. Kon nag booy dox ba agsi ci ñun waa Jakarta yi, doo ñu gën a gore ñu ni tamit. Waaw.
Damaa bëgg ngeen yeewu. Xam naa nelawu leen.
Dëgg la.
Fu ma dem dama ni leen Jakarta ku ci jàpp, parce que da ngaa amul ci lu dëgg leen loo jàpp moo tax nga nekk.
Dëgg la de.
Waaye ku ci ne bëgg nga yokkute.
Dëgg la.
Yokkute nag liggéey bu baax pour ngeen am ko, il faut ngeen wéeru ci ñoo xamante ne dañoo dëgër, ñu leen mën a jàppale ngeen am liggéey bu baax. Dëkk bii muy Diourbel, Dame Diop bu fekkee moom moo nekk tête de liste, ñu boole kook Sayer Diop, boole ci Pape Modou Fall, boole ci Fatou Diané, boole ci képp kuy def lu baax ci dëkk bi, boo lépp tëkk leen teg leen ci liste, beneen liste mënut a jàll bu du boobu. Bu dee njariñu Njaareem lañ bëgg. Man ku ma xam-xam ne politique ma, damay développement ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi. Waaye tey lii daf maa ñor parce que chance bi ñu am pour changer Njaareem ñoo ngi koy doog a am ci monde bi, ci histoire Sénégal. Donc il faut que yéen aussi ci ngeen bokk, yéen Jakarta maa ne ci ngeen bokk, parce que ay jeunes ngeen, ñu gëm seen bopp ngeen, moo tax ngeen nekk ci Jakarta yi. Bu leen kenn xañ chance bi ngeen am nii pour teg fi ñoo xamante ne dañ ànd ak yéen wutal leen liggéey. Dama ni leen man jomb naa leen wax luy deñ, ndax bu ma leen waxee luy deñ, bu élection yi passé ñëw leen sama kër ngeen toog fa ngeen ni yaa ñu ko waxoon. Ñun ay góor lañ te du leen seetaan, loolu la ñu wax. Ma ne liste bi marron beige la, Dame Diop ci Diourbel, Moustapha Gueye ci département bi. Ñaari voix yooyu rek moo ma soxal man. Jakarta bu ne, arrêt Jakarta bu ne am nga kees, seen caisse sociale moom laa jàppale. Def naa arrêt yëpp dem ba tey ñoo ngi ci 50 et quelques arrêt. Fu ñu dem jox nañ leen 100 000 francs ni maa ko def ci seen caisse sociale. Li ma leen jox sama xaalis la, du xaalis politique. Dama leen ko jàppale pour que ngeen mën ci jàppale seen bopp. Bu élection yi passé naa leen jox rendez-vous une semaine après les élections, ngeen ñëw ngeen toog jàkkaarloog man. Man bu ma jàllee adjointe au maire laay doon, ndax maa ngi ci liste bi te man maa leen représenté.